Daal di rek randatu, du ñu sori foofu ba tey ca palais. Président Diomaye wax na ci situation bi nga xam ne fa la fekk réew ma ba wax ko liggéeykat yi. Nee na daal su fekkoon ne am na lu mu doon nëbb ci dëkk bi, mën naa am su toogee gaa yi dana sëgg. Kon li fi nekk daal mooy li fi nekkoon ci dëgg, wax na ko ñi nga xam ne ñoom ñooy waa réew mi, ba tax na amaana yu baree baree bare mën a yomb. Alaaji Mouhamadou Diouf.
Bu nekkoon ne ñëw nañu fekk réew mi fu mu toll di leen ko nëbb ba jafe-jafe yi tar te kenn xamul lu ko waral, kon dina jafe ñu egsi bi lii nga xamante ne am nañ ko tey. Waaye ni ma koy waxee, tegu leen ñu ci kanam pour ñu leen di wax lu dul dëgg, ndax da ngeen ñu dénk rek, te li ngeen ñu dénk lu diis la ci ñun, waaye tamit lu ñu fonk la, téye ko suñ ñaar loxo ngir jëriñ Sénégal. Loolu mënul ànd ak ñu leen di wax lu dëppook dëgg. Moo tax dëgg googu nag bi ko ñëpp xamee, ñëpp ànd ci sens des responsabilités, moo waral ñu am pacte de stabilité bi. Gouvernement bi lépp loo xam ne warloo na ko, dina ci xar tànku tubéyam pour jëmal ay engagement, pour respecter ko, ndax loolu moo mën a tax ñu mën a am progrès social bi nga xamante ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp, maanaam yokkute ci Sénégal. Suñu taxawaay mooy jëriñ leen. Nous sommes élus et nous nous sommes engagés pour servir. Wax naa nag premier ministre sànq ak ministre du travail, ñu liggéey ci document de planification buy tax ñu mën a topp engagement yi ci biñ koy jëmal ci jamono bu jot nag, ñu mën ko réévaluer, luñ fuñ ci toll, ñu mën leen wax ne fii lañ ci toll, buñ ci amee jafe-jafe ngeen xam ko, duñ ci jëmal tamit ñu àndandoo ñun ñëpp teg ci suñu baaram te gën a waxtaan ngir avancer.
Mi ngi noonu Assane, kon muy ak dëgg goo xam ne daal jàpp na ni moom ba mu toogee ba léegi bari nañ lu koy wax ci discours am, muy duma mas a wax sénégalais yi lu dul dëgg, ca loolu laa nekk. Nee na moo tax bi mu jàkkaarloog syndicaliste yi daal mu am matière bu mu leen jox. Maanaam daal dëgg la leen wax, moom la nekkee ak ñoom. Waaye.
Waaw, mooy li ma la wax sooy bu tey jii moom mën naa ne élément yi nga fi indi yi fi jàllagun yépp rek ñoo bokk benn jëmukaay, mooy Sénégal rek nay doon suñu yitte, mooy sénégalais yi ginnaaw dëkk bi, sénégalais yi fi nekk nay doon suñu yitte, waaye nañ fekk fexe ñépp nekk ci jàmm, waaye it nañ leen di wax dëgg fu ñu toll. Président yi dañoo baax rek, dañuy wax dëgg gi fu mu toll, waaye ñoom ñun ñoo leen gën a xam li xew ci réew mi, dañoo doy waar rek ñun ñii.
Kon lii ñu wax xam nañ.
Ñun xam nañ ko bu baax, dañ see teg suñu tànk pare naan leen nii, waaye ñun ñoo leen gën a xam jafe-jafe yi ci réew mi, ñoo leen gën a xam ñàkkum xaalis mi ci réew mi, ñoo leen gën a xam ñàkk maam ñàkkum suuf mi ci réew mi, ñoo leen xam jalgate gi ci réew mi, ñun ñëpp xam nañ ko.
Mais li ci réglé war xam nañ ko.
Waaw, mais nag ginnaaw moom mi ngi gën a firndeel ni leen fii lañ fekk réew mi, te ñun ñëpp xam nañ fi ñu fekk réew mi, ndax bët bi set ñu ngi dégg ñaan diw nee na pare proposé na nangami million, diw joxe na nangami milliard, diw nee day delloo nangami milliard. Kon xam nañ ne loolu diw mooma boo si amee lu mat ñeent, kon xam nga ni kon xaalis bi demoon na.
Waaw, dégg naa ci Ahmed Khalifa Niass ci wax lu mel noonu, nee na moom dafa yéemu. Foogoon na ni gars yi mën nañoo sàcc, waaye nag kii sàcc gii moom foogul woon ni ñii àgg nañ foofu.
Mais moom daa mel ne lim denc, lim wax ni moom la denc, chèque bi mu wax ni moom la denc, retiré gu ko, mu ëpp li gars yi sàcc de.
Assane, ci càcc laa wax.
De moom la nee na am na chèque bu mu denc.
Waaw, non, càcc laa wax.
Retiré gu ko.
Moom nee na.
Na ko retiré jox ko gouvernement Waaw, moom.
bi. Nan la mën a sàccee lii?
Dama ne na retiré chèque bi jox ko gouvernement bi ñu liggéey. Moo gën chèque ba yàqu.
Su ma yëgoon du ma dugg.
Chèque ba daa yàqu, nee na chèque ab chèque bu mu denc.
Waa léegi dama ne la.
Te dafa yàgg, yaakaar naa nguuru Macky Sall fi la ko fekk.
Man dama lay relance ni la li nga wax.
Waaw, relance chèque bi na ko retiré jox gars yi ñu liggéey, soxla nañ ko.
Waaw, jëwal.
Chèque boobu moo ëpp li gars yi sàcc de.
Kon
mu denc, ñu ngi koy ñaanal jàmm, bu ko dara yéem si xaalis. Lu nit téye, sunu baay Ahmed Khalifa Niass téye na ko te faalewu.
Moom ak càcc ko yéem, du xaalis.
Xam naa ko de, dama ni li gars yi sàcc mu yéem, mu yéem, mu koy yéem, mu ko neexee mayee ko te du mujj fenn. Ndax am na ko.
Waaw, léegi nga ni kon Nga ni kon président lu mu ñu mën a wax ci réew mi ñun gis nañ.
defal na ko teraanga. Ñun gis nañ ko, dañ see teg suñu tànk. Waaye nag mu ñu koy fàttali da si am solo lool. Mu ne ni fii laa fekk réew mi, ñu ne ko dëgg la de, wax dëgg Yàlla fi nga ko fekk. Te it la taxoon ñu fal ko ma nga ca teggeegu tànkam, nañ doolee góorgóorlu rek. Joxe hélas.
Laa gis nga li bi. Jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Borom xam-xam yi ci siratu nabawiyya jàngal nañu pacte bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam signé woon ak yéeféer yi, bi yëf yi gënee jax gënee metti, ñu signé woon daanaka 10 ati jàmm, nga xam ne signé ay pacte noonu nag bu kenn yàqal kenn, bu kenn tuur deretu moroom. Waaye li ñuy jàngoot ci siira boobu it mooy ñi njëkk a xëtt dogal ba ñoo jël defet. Maanaam keroog bañ ko xëttee nag ca yonent bi Yàlla ko jógal dem ubbi ji Màkka nag. La xew yëpp ci la xew. Mu mel ni kon loolu yàgg na fi, yàgg a signé pacte pour doxal mbir. Waaye président nag dafa mel ni dellusiwaat na ci dëgg gi nga xam ne moom la wax sénégalais yi ba bi mu jàkkaarloog syndicat si sëggul, maanaam daal li nga xam ne moom la rapport yi wax, dossier yi di ko wax, loolu tax na mooy firndeel ak dëgg gi mu leen waxoon.
Benn bi kii la jomaay bi wala nga amat beneen?
Non, bii kii la. Am nañ beneen à part bii kii lañu amaat.
Dialogue bi ak lo Tribune yéenekaay.
Waaw. Ok, kon c'est bon. Damay bañ a jaxase quoi, comme tey.
Da ngaa bañoon dem ci Tribune.
Waaw, damay bañ a xuus quoi.
Non, waaw, aca aca aca.
Kon naa yam ci.
Waaw, kon ñëw ci jàmm.
Waaw, xam nga dëgg.
Dëgg, waaw.
Léeg-léeg boo ko waxee ci pénc mi.
Waaw.
Seetal ñi lay wax ne la waroo ko woon a wax, ñëpp duñu wax kati dëgg.
Ñëpp.
Ay dëgg. Képp ku ne la waroo ko woon a wax du waxkatu dëgg. Nga wax ko ci dëgg bi, ñu ne la nga wax dëgg ci pénc mi.
Ah.
Ñu ne waroo woon a wax dëgg gi.
Léeg-léeg ñu ne
Ci penc mi.
Da nga ko waroon rafetal, lañ la rafetal.
Loolu yëpp ay tappale la rek. Képp ku lay wax ne la ba noon ngaa doxalee ne la mooy tappalee rek. Mënoon ngaa tappale, mënoon nga koo defee nii, mënoon nga koo defee naa, mënoon nga koo defee ne la. Te la plupart koo gis ñu ne dafa dëgg, dañ naan ku naqari deret.
Mais Ousmane mii, li tax nit ñi ñu bari am ak moom problème, loolu la, parce que nee nañ Ousmane da koy day wax affaire yi dëgg.
Waaw. Xam nga dafa am ñoo xam ne sooy bu du ñu régler problème.
Day daa waroon maslaa. Duñ ko réglé.
Maanaam dañuy pousse problème bi. Moo tax problème ba du régler mu gis nga ñun xam nga lan mooy sunu problème Sénégal?
Puus.
Maanaam musuñu wax problème bi. Déedéet, dañuy ñëw rek sëlëm ngaat réglé waat kii, xam nañ ni ak njubadi am na mais amul problème. Nañ pousse problème, après dinaa ko régler ci kanam. Mais doo régler dara.
Léegi puus ak toxal.
Léegi yow day dajale, maanaam Abdou Diouf dafa ñëw fekk fi ay problème mu Senghor, réglé wut problème mu Senghor, mu puus ko, bi muy dem bàyyi fi problème ak problème mu Senghor.
Mu puus ko. Ñaar yëpp.
Abdoulaye Wade ñëw fekk fi problème mu Abdou Diouf, problème mu Senghor, réglé wut problème yi, bi muy dem mu bàyyi fi problème am, problème mu Senghor, problème mu Abdou Diouf.
Moom it da koo puus.
Macky Sall ñëw fekk fi problème mu Ablaye Wade, problème mu Abdou Diouf, problème mu Senghor, réglé wut problème bi, mu wëlbatiku bàyyil ñu fi problème am, problème mu Ablaye Wade, problème mu Abdou Diouf ak problème mu Senghor.
Benn problème doy na benn. Waaw, mu ñeenti problème.
Kon président Diomaye kon yëpp la fi fekk.
Moo tax loolu moo lay wan bi ñu fi ñëwee ba nëgëni, seetal la Senghor daan dige, bi Abdou ñëwee moom lay dige, bi Ablaye ñëwee moom lay dige, bi Macky ñëwee moom lay dige.
Waaye
Kon benn dara musta saafaraw. Xam nga lu tax? Parce que musuñu régler problème bi.
dañ ko doon puus.
Maanaam dañuy ñëw pousse problème bi ne dinañ ko régler, daal di teg seen bilan, di dem ba ci ak lii li ñu yor du régler. La ñu fi bàyyi woon nekkaat problème bi, mujj gi ñu dajale loolu yépp mu nekk suñuy jafe-jafe. Léegi nag bu ñu ñëwee ci ñii, dañoo ñëw ne ñu réew mi de lii mooy problème bi. Yaa ngi dégg?
Oui.
Gars yi ne non, waruñu ko woon a wax. Dañu waroon a def nii, def naa, réew nii lay doxee, am na yoo xam ne ñoom xamuñu ko, kërëb kërëb coow li ne kor. Ñenn ñi ne non, du dëgg. Ñu dem ba jàng ne non, waaw, mais bu dee dëgg sax waru ko wax. Lii waruñu ko wax. Kan moo ñuy wóolooti?
Waaw, am na loolu lu ñu waxoon, nee nañ dootuñ lekk.
Léegi tempête boobu kii boobu weesu na, maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moom la wax ji doon indi. Comprendre nga?
Oui.
Léegi jafe-jafe yi mu indi woon léegi mooy defar lii. Syndicalistes yi buñ nangoo bàyyi leen lañu, c'est parce que gëm nañu liñ leen wax.
Waay.
Gëm nañ ni problème bi lii la. Gëm nañ ñi wax problème bi. Maanaam dëgg day régler problème. Léegi loolu mooy régler problème yi.
Dëgg.
Waaw, dëgg day régler problème.
Ah.
Waaw, day régler problème. Maanaam nga wax nit ki dëgg. Tey jii sooy bu mbir lu metti metti, asana ngi nii léeg-léeg mu def benn mbir moo xamante ni bii tey boo ko laajee mu pousse problème bi, du ko régler.
Assane day puus. Waaw.
Waaw.
Waaw, mais maanaam dina toxal problème bi.
Waaw.
Temps yee passé rek yaa ngi koy wax ne ko kii wootee kërëb kërëb, mu ne la waaw kii après bi mu waxee ne daka rek mu jige mu ne day sarse.
Waaw. Waaw, léegi nag demal ci problème mu ñee. Baal sama problème du problème.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg,
Kon Assane day puus problème.
Demal.
yaa ngi dégg, waaw. Xam nga Assane day pousse problème.
Waaw. Waaw.
Assane technique pousse problème boobu la dem, mais problème ba daf fay ne.
Waaw.
Maanaam loo de ko régler ko ci saas dana ko puus.
Da koy puus, waaw.
Boo ñëwee doo fa gis yëf yi waaye fajuwut. Léegi da ngay fekkaat yëf yi fee.
Waaw.
Ne ko Assane mu ne ah kon de xam naa. Comprendre, waaye da koy puusaat.
Comprendre, mais problème bi moom du ko régler.
Waaw, ba pare jal ma ci waa kër.
Problème bi dafay des.
Ba pare jal ma ci waa kër.
Bu yàggee mu wëlbatiku taxaw nag di layal. La nga ko waxoon ne ko régler ko, bu wutal leen ay lay.
Waaw.
Assane technique boobu lay faral moom di utiliser. Comprendre?
Waaw.
Donc lépp loo xam ne moo tax wolof ne, wolof dafa wax wax ju am solo son yi.
Waaw, mu ne Dëgg.
dane dëgg mooy mujj. Waaw, comme que mooy mujj nag, nañ ko njëkkee. Comme que yàgg-yàgg day mujj. Njëkkee ko.
Neex benn naqare benn.
muusee Ah.
Ma ne ko neex benn naqare benn.
Bu fekkee ne dañ ne la dëgg mooy mujj. Donc nag comme que day mujj, njëkkee ko. Boo ko njëkkee rek jafe-jafe doo ko am.
Waaye
Donc dañoo tàmbalee ñoom li nga xamante ni bi moom mooy dëgg googu. Léegi confiance bi nga xamante ni bi tey moom la ñuy gagné entre ñoom ak sénégalais yi. Mooy tey jii li loolu ci kanam la.
Waaw.
Mooy que ni am nañ plan ne nii la ñuy tegee yëf yi, nii lañ koy tegee, nii lañ koy tegee. Bu ñu yeggee fii danañ def li nga xamante ni bi moom lañ war a def. Loo xamante ni bi du ngeen ñu si sax kii, waaye bu day jot ñu def ko. Parce que noonu la yëf yi war a demee. Am na yoo xamante ni bi Assane bu jotee da nga ko war a def, bul xaar sax ñu di la ko laaj.
Waay.
Comprendre nga? Parce que da ngay xam ni lii lu war la. Te c'est sûr que ni ñii nga xamante ni bi ñoo yor kii jaar nañ ci fi nga xam ni fa la syndicalistes yi jaar. Xam nañ yëf yi.
D'accord.
Comprendre nga? Te tamit nit ki balaa ngay gën a mën a exigeant ci moom ak di ko laaj ay rendement ak yooyu, li lay warloog moom da ngay wàccoog moom. Parce que boo wàccoo wut ak moom ci yenn yi, pour nga laaj ko yenn yi day xaw a jafe. Comprendre nga? Donc ñun ñëpp nañ àndandoo liggéey sunu réew pour mu mën a naat. Waaye bu tegoo ci base bii nga xamante ni moom la tegu, muy discours yu sincère, njiit yi nga gis leen, wóolu leen, xam ni lii ñuy def defuñu ko c'est parce que dañoo bëgg a nguuru wala dañoo bëgg kii, mais dañoo bëgg a defar. Parce que peut-être bu nekkoon ne xaalis dong moo leen yitteel, mënoon nañoo toog fa ñuy toog noppi comme ñëpp.
Waaw.
Di gañe li ñuy gañe.
Wallaay.
Jàpp seen njàmbur. Comprendre? Parce que nekkoon nañ foo xamante ni nekkuñu woon foo xam ne fu ñu doon xoslu la.
fañ nekkoon
Mais bu leen neexoon ñu nekk foo xamante ni la ñu war a am danañ ko am. Wala sax ñu am sax lu yéeme. Ça dépend ci comportement bi nga am, nekkal ci yëf yi noosal, mënoon ngaa noos te noosoo.
Wallaay wallaay.
Donc boo demee ba nga xamante ne bi ñëw nga laaj réew mi ñu jox la ko, comprendre nga? Yéene jooju nga xamante ni ñoom moom lañ amoon ci loolu mooy li nga xamante ne bi ci lañ nekk. Ma jàpp ni nag sens la pour Sénégal, sens bu rëy rëy la lii nga xamante ni bi tey ci lañ nekk.
D'accord.
Mooy am nit ñu mel nii ci jamono jii nga xamante ni bi Afrique fi mu toll nii ci compétition bu mag lañ nekk, parce que attention, yaa ngi nii Assane di wax Malek affaire yooyu, parce que dafa am dëkk yoo xamante ni pareen saay.
Ala looy Mali.
Non, parce que dafa am, xam nga, c'est que tey dafa am dëkk yoo xam ne bi dañu am jaar-jaar boo xamante ni bi tey bu yenn yi bu ko ñenn ñi mënee nangu, population bu mën a nangu yenn yi, dafa am jaar-jaar bu leen di permettre ñu nangu yenn yi. Comprendre? Parce que dañoo jaar ci ay politiciens yu bari, ay façon coup d'état bu nekk am na fa, ña fa nekkoon jéemu ñoo doxal la nga xam ne mooy réew ma. Fi mu toll nii même ñoom ñu wax la ko ak ñu bañ la ko wax, mais espoir mi ngi juddu ci ñetti dëkk yooyu tamit. Fi mu toll nii lu ci mel ni Burkina, Niger ak ki nga xamante ni kii mooy Mali.
D'accord.
Parce que am nañ ñoo xamante ni bi li ñu waneegum mooy patriotisme, wane nañ ko. Comprendre nga? Par yenn saay am na noo xamante ni bi tey boo bëggee defar yenn politiciens yi nekk fi, moo tax bu ñu restreindre yenn liberté yi, c'est parce que par yenn saa yi am na ñoo xam ni bu ñuy wax waxaluñu dëkk ba, mais dafa am ñu ne ci seen ginnaaw pour yàq.
Macha Allah.
Parce que France bugg fa jóge. Comprendre nga?
Ouais.
Am na ci ay politiciens yoo xamante ni bii day laxasaayu ci seen biir, am na nooy bàyyee benn liberté, la ngay bëgg a tabax doo ko tabax.
Doo ko tabax.
Parce que politiciens yi danañ ñëw ànd ak doole joo xamante bi ànd ak xaalis. Am na ñoo xam ne duñu ay patriote, bugguñu seen réew, soppuñu seen réew, te loolu mën na am fépp.
Macha Allah.
Donc moo tax par exemple il faut kii quoi.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Sanjogu Mbeng, jërëjëf Baye Assane Mesere.